Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Ñu ngi taxawaat ak jëwriñ Youssou Diop, jëwriñ Hizbut Tarqiyyah, mu ñëwoon siyaar Sëñ Amdi Khady Fall ci jotaay bii mu toogee di Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon Baye ñu ngi lay nuyuwaat la siyaaraat bu wér a wér.
Jërëjëf, ñu ngi ziar waa Kawsara Fall yëpp rek, di sant nag ndax moom sëñ Amdi mi tey ji ci coobare sunu borom moo taxaw jëmmi Maam Cheikh Ibrahima Fall. Murit bu nekkoon war naa ñëw njukkeel ko, ndokkeel ko, ñaanal ko taxawaayam yàgg, ndax liggéey bi nga xam ne Maam Cheikh Ibrahima Fall da ko fee bàyyi, day liggéey boo xam ne du laal suuf. Kon kii nga xam ne moo fi bàyyi ko, ñu ngi koy ñaanal suñu borom gàttandu ko, maamam gàttandu ko ak yërmande ak njëggal ak tawféex yu kawe, ndax liggéey bu sell bu rafet la fi def. Waaye li tax may du laal suuf mooy dañ koy joxalante rek, di ko téye ba bis penc ba muy rafet. Kon kii nga xam ne moo taxaw nag, murit yëpp ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi, mu yàgg fi lool. Ñun nag waaye Hizbut Tarqiyyah dañ ko mës a jàppee muy sunu royukaay boo xam ne dañuy soññu ci moom. Kon yàlla na taxawaayam yàgg ci ginnaaw.
Mel ni yéen moom di ngeen ci mat seede, ndax ba ci gàtt yi muy joxe ci tabaski yi ci yéen la jëm si. Ba ci daara ji ngeen nekk ci université bi, yéen a fa nekkandoo. Mu ne ci daara alxuraan ji ngeen nekk ci daara xasida yi. Kon mu mel ni yéen sëriñ bi yàgg na leen booleeb liggéey.
Waaw, yàlla na.
Waaw, kon yéen da yaakaar naa di ngeen ci mat seede lool.
Jërëjëf, daf ñoo yàgg wéttali, ñu yàgg ko wéttali. Yàlla na gën a yàgg ci daraja Sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Sëriñ bi, waaw, sëñ Abdou Lahad Ka mi nga xam ne mooy meeru Touba moo doon siyaare sax ak mboolem mi àndal yëpp. Waaw kay.
Amiin.
Ñu ngi leen ziyaare bu baax. Dañu fi ñëwoon tey ànd ak monsieur le maire Abdou Lahad Ka, maire de la commune de Touba, ngir ñëw siyaare si woon sëriñ bi nga xam ne tey moom la Yàlla def muy Cheikh Ibra Fall ci kaw suuf. Taxawaayam bu rafet démb nag, tey soog a ñëw. Yàlla boole woon leen moo sëñ Abdou Lahad mii dëkkandoo ci njëkk, ñoom ñoo dendi kër. La ca tege itam Yàlla boolewaat leen liggéey sëñ Touba bi fële ci université Cheikh Amadou Bamba bi la nga xam ne jox nañ ko mu ko fay liggéey. Sëriñ bi bokk ak moom ñu koy liggéey. Sëriñ bi wax na ma wax na léegi ñuy dégg ka ne sant na ko, gërëm na ko, ndax gis na ne jàppandal ba nga xam ne defal na ko ña koy liggéeyal foofa ca wàllu biton ba ak liggéey ba lépp, yëg na lépp, xam na lépp. Bëggoon na koo gis ba war ko ci sant fay, tey la ko Yàlla dogal. Kon sant na ko ci, gërëm na ko ci li muy xat-xat, ne ko lépp maa ngi koy gis. Loolu nag moo taxoon mu ñëw fi en tant que maire de la ville, ñëwal fi mbooleem commune bi yëpp pour jaale leen, siyaare leen sëriñ bi ki nga xam ne moo leen dëddu tey, mu xam ne moom tey jii moo fi Cheikh Ibra Fall, ñu fas yéene ànd ak moom liggéeyal Sëriñ Touba. Yal na nu Yàlla fay tey ak ëllëg. Asalaamaaleykum.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.